Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu tey, bu ñu sañoon ki nga xam ni moo tax ñu koy wax dana ci jot, ndax nag ak laayante biir la, wala nga ne message la boo xam ne bii dafa jóge ci càmmiñ jëm ci jigéenam. Càmmiñ li dafa gis jigéenam di defe noo xam ne nii jàpp na ne du noonu, kon mu laaye ko biir, wareef la, obligation la ci moom. Jigéen bi nag mooy soxnas boroom réew mi, ndax moom bu fekkee ne tamit faluñu ko, bu fekkee ne xëy na ci yu bare duñu ko laaj ay compte, bu fekkee ne dara liyewu ko, xëy na am na lu ko war a liye nag, mooy jëmmi boppam. Moom jëmmi boppam mooy tax mu xam nan la ak fan la ak kañ la, te mel na ne loolu léeg-léeg da koy échappé. Dafa am loo xam ni moom la tubaab tuddee communication sociale intelligente. Communication sociale intelligente, am na ñu ko daan tuddee bonne manière, am na ñu ko daan tuddee savoir vivre, waaye ñaar yu mujj yi dafa xaw a péjoratif, maanaam doo ko wax ak nit koo xam ni kii da nga ko may cër. Kon moom war na xoolaat communication sociale intelligente am, war na ko xoolaat bu baax, ndax koo xam ni kii soo nekkee ci mbooloo doo téye sa bopp, doo maîtriser sa bopp. Lu mu gàtt-gàtt, ñetti vidéo yoo xam ne yii gis naa ko. Benn bi sax, su ma juumul, ci bërëb bu tedd ba di Màkkatal Mukarram fa la nekkoon, wala boog ci dig digal yooyu, ndax ay naara nga ca sol seeni tenue ca ginnaaw ba. Ki nga xam ne moo ko doon filmer muy léggan ak moom di kaf kaf yoo xam ni bërëb ba laaju ko, waaye moom jëmmam laaju ko. Gis naa ko tamit ci beneen vidéo muy sàllarñiku di def defin woo xam ni wii jàpp naa ne daal jëmmam ëpp na loolu, moom jëmmam ëpp na ko. Bu mujj mujj bi, borom këram a ngi toog, mu nekk ci càmmooñam, tàccoom ya dafa mel na mu mujj na àndatul ak sagoom, ci koo xam ni kii nit ñaa ngi ruumandaat di wax ay wax yu déplacé, di ko jëmee naan xelam nekku feek nekk fi nekkatu feek. Loolu dafa war a xoolaat boppam bu baax a baax, wala bokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci entourage am di ko contrôler, su bëggee déborder façon débordement yooyu, ñu teel koo delloosi, nga kobos ko, wala nga wokk ko, wala nga am noo def ba xam ba mu delloo sim xelam, parce que moom mel na bu nekkee ci mbooloo daal léeg-léeg day fàtte ne ci mbooloo la nekk, day fàtte itamit nag ne moom soxnas njiitum réew mi la. Kon personnalité la boo xam ne bii dafa am lu muy war di incarner. Lii nga xam ne nag moom laa koy wax, dama koy wax avec tout le respect, parce que nag d'abord jàmbur la ci man, ensuite moom dundam su ko neexee dundee ko nu ko neex, waaye nag comme réew mi boole nañu te nga xam ne am na cër boo xam ne bii war nañ ko koy laayanteeg biir ak moom, looloo tax ñu koy wax lii ñu koy wax. Jàpp ne daal ab càmmiñ mooy wax akub jigéenam, bëgg daal muy gën di rafetal aw doxalinam ci nekkee ci mbooloo. Soo nekkee nag ci intimité, say mbokk, say jegeñaale, foo xam ne xëy na kenn du la filmer, kenn du xam la ngay dund ak ñoom, aywa, su boobaa su la neexee nga bàyyee ko nu mu la neexee. Waaye boo xasee ba ñëw ci mbooloo daal, loolu tubaab di wax retenue daal day baax lool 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 lool, nga xam yow yaay kan. Loolu nag du ma tàyyi ci invoqué cas yu bare bare bare. Moom na xool vidéo yoo xam ne ay président dañ ci ànd ak seeni soxna yu dul jeex, na ko xool ndax gis na ci kenn kuy déborder, kenn kuy déborder. Seen ñaari tànk dañ koy kebale, tegle seen ñaari loxo, def jëfinu rafet wu yaru. Te léeg-léeg pourtant nga dégg fa ay tëgg, léeg-léeg nga dégg fa ay leneen, waaye ñooña day mel na ñu dëj ci bërëb boobu ne leen bu leen yëngu. Loolu moo war a doon jëfu nit ku baax, nit ku yiw, nit ku am personnalité, noonu lay mel.
Nga xam ni boo ñëwee ci mbooloo sa dara du déborder, doo wax lu ëpp, doo def lu ëpp, doo defin woo xam ne wii dañ koy joxañ ak di ruumandaat naan waaw kii lu ko dal lu mu doon. Bu ko defee ñu yemale foofu wax ji ba beneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.